Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen fàttali rek ba tey liggéeyu daara ji ñu doon wax barki démb. Am na ñoo xam ni waxoon nañu ni numéro téléphone bi moo leen rëcc. Kon ñu fàttali leen ko: 77 634 06 68. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci faram-fàcce rek ay kàddu yoo xam ni mi ngi jóge ci suñu mbokk Cheikh Yérim Seck, mi nga xam ni bind na leetar, bind na téere boo xam ni bii téere ba moom day waxtaane dundu yonent bi wala bokk yonent bi daal ci waxin. Ma koy rafetlu lool nag, ndax yaakaar naa ne kooku moom ku yëkkati sa kàddu jëmee ko ci moom te kàddu ga ëmb aw yiw, kuy nit ku baax rek loola dana la neex. Kon ñu ngi ko ci félicité, rawatina nag man dama jàpp ne doomu aadama la nga xam ni consacré na ci dundam muy œuvre intellectuelle, di xalaat ba jur dara, kenn ku ne wër nga am respect ci xalaat boobu génn ba doon dara. Ak nag nu xalaat ba mën a bindoo, su fekkee ne ànduloo ca sax, wër nga fexe ba kon yow la nga jàpp ne jaaduwu ca nga mën caa teg baaraam ba keneen mën a comparer sa xalaat ak xalaatu ki bind wala ki liggéey. Loolu laa yaakaar ni mooy respect bi ñëpp warloonte ci seen biir. Ay kàddu yi liñ ciy jël nag bariwul, ndax waxtaan wa mat na daanaka 2 waxtu, 1h50. Ma déglu ko nag intégralement. Li ma ci yitteel dang nag laay indi ci kàddu yu gàtt, ndax xajul ci jot gi ñu war a wax lépp. Mu ne dafa am benn émission bu mu defoon ak Maimouna Ndiir Faye wala Ndour Faye defe naa, waxoon ci ne dafa am téere bu muy bëgg a bind ci yonent bi. Nee na kilifa woo ko ne ko téere boobu ngay bëgg a bind de, loo jàppoon bàyyi ko te jublu ca téere ba. Nee na lam ko ca tegal mooy soo mënee bind ci yonent bi te bindoo, la nga bind nul na. Baatu nul boobu nag laa bëgg moom mu dindi ko, ndax nag nit ñàkk bind ci yonent bi teewul la nga bind am njëriñ. Nit mën naa bind ci lu dul yonent bi, donte nag bari na looy wax day wër-wëral rek dellu si waat ci yonent bi, ndax dafa jàngale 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 daanaka ba matale. Waaye nag àddina tey jii li ko taawu, li ko taataan, am na ca lu bare loo xam ne lii nekkul ci njàngaleem yonent bi. Noonu nag la àddina mës a tëdde nag, ndax lu jiitu yonent bi àddinaa fi yoon, ay xew-xew di fi am yu baax ak yu safaanu. Noonu la àddina mës a tëdde nag. Téere bi nag moom yaakaar naa ni dana am lu mu jeexital ci nit ñi, ndax Sénégal moom nee ñu dañoo bëgg yonent bi, donte bëgg googu lu ñuy seetaat la. Kon ñoom ku leen nax ci yonent bi daañu nangu, waaye ku leen woo ci yonent bi ñu nangu. Kon loolu tubaab di wax redorer le blason, yow di nga ci mën a profiter pour redorer ton blason, parce que am na taxawaay, ay wax ak jëf yoo xam ni taxawee woon nga ko, wax dëgg Yàlla xawoon na ternir sa image, ternir sa image. Loola nag kon boo cëppeeloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci wax li nga ciy wax, yaakaar naa ni dana am lu mu jur ci nit ñi, ñu jéggal la ko, yaakaar naa ko.
Donte nag ci biir liggéey bi gis naa ci man ay lapsus laa ko jàppe, njuumteg doomu aadama rek, njuumteg doomu aadama. Xëy na sax bu ñu demee ci téere ba du loolu lañ fay fekk, ndax benn rek ci Ali jarbaatu yonent bi la, loolu moom njuumte laa ko jàppe ci lapsus. Du ñàkk a xam, danga juum ci li nga doon wax, loolu laa koy jàppe ba may gis leneen. Ndax loolu moom yaakaar naa ne ci li gën a tuuti ci li ngay xam, ci ni ma gisee nga am taxawaay ci gëstu, weesu nga ci loolu. Ak yeneeni lapsus a ngi ci biir it nag yoo xam ni da tey foofu laa koy féetale rek. Image bi nga xam ne moom la ñuy joxe ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam naan nitu jàmm la, dafa nangu lu ne teg nañ ko ko, lu ne bunduxataal nañ ko, lu ne toroxal nañ ko, lu ne lu ne lu ne, loolu am na, lu am la. Waaye ci njalbeenug nubuwa ga mu nekk Màkka, diggante Màkka ak Taayif ak dig digal yooyu, fu mu ca nekk rek bunduxataal nañ ko, bunduxataal ñoñam, bunduxataal ak njabootam. Waaye loola dafa fekk amagul woon mbooloo, amagul woon pexe. Ñii di exilé mooy ci gàddaay gu jëkk ga dem Abasha ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Medinatul Munawwara toog ba jekkas ndiku ba toogaayam jekk, dafa tàmbali nag lu ko waaye def mu fayu, parce que loola mooy doxal diine ji, loola mooy maye jàmm. Kon bëgg jàmm gi ci njàlbeen gi mooy mënul woon, amul pexe. Lañ ko doon def yépp, ñi ko ko doon def ñoo ko ëpp doole, gën koo ëpp mbooloo, ëpp koy moyen, gën koo mën a propagande ca jooje jamono ak ci yooyu bërëb. Waaye bi mu ñëwee Medina ba toog ba jekkas ndiku ba am mbooloo, dafa def la mu mën a def, mooy ñii sama digganteeg ñoom jàmm dootuma may jàmm ci ñoom, jàmm dootuma may jàmm ci ñoom. Li may may jàmm ci ñoom mooy fu ñu ma woo ma wuy leen. Te loolu la yonent bi def. Kon image pacifiste boobu nga xam ne moom la ñuy wax, dëgg la, boroom jàmm la, ndax jéggale na yu bare yu ñu war a yu ñu mënoon a def. Waaye nag am na fu bare foo xam ne fii ba mu fa taxawee la mu war a def moom la def. Nee nga mission spéciale ci yonent bi la tàmbalee, déedéet. Àddina yàgg na lool te ay buur yu mag a mag a mag a mag a mag a fi nekkoon ci àddina yoo xam ni ay kàngama leen waroon. Kon mission spéciale moom tàmbalee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Suleymaan nooy def lettre ba mu yónni woon Balqiis jox ko hudd hudd, loolu kay mission bu gën a spécial boobu amul. Mission bu gën a spécial boobu amul. Kon loolu itam wax dëgg Yàlla lu ñuy génnee ci say kàddu la te teguwul ci xam-xam, teguwul yi nag ci wax dëgg foofu, wax dëgg Yàlla. Nee nga itam nag ay traité maanaam jaayante wala bindante wala saxalante mooy traité ay ñaari nit wala ñetti nit wala mbooloo. Ci yonent bi la commencé. Loolu koo ko waxit nag wax dëgg Yàlla xamuloo histoire àddina nu mu doxee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mille et quelques années la fi defagum, 1400, 1500. Yaakaar naa ni kon boo bëggee ni moom moo jëkk a def ay traité ci àddina, loolu moom c'est vraiment méconnaître l'histoire. Li gën a sori yonent bi tuuti rek, ay buur yu kàngam yu daan signante ay traité yu bare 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 ci condition yu bare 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 bare, loolu moom tam duma ci sori lool. Nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit la, waaye du nit dong. Nit dong la nag, nit dong. Loolu nag du waxi yonent bi, waxi Yàlla la. Te Yàlla moo ko wax loo yonent bi, da ko ne qul innama ana basharum mislukum. Qul la ko Yàlla wax, waxal ñii nga nekkal ni leen man mii day dëgg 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 nag neexul ba neexul, nit dong laa comme yéen, yamu ca. Waxu ne innama ana basharun, nit rek laa, yamu ca, dafa ne comme yéen, di lekk, di naan, di nelaw, di xiif, di mar, di sonn, di mer, di kontaan. Lépp lu doomu aadama di def.
Dama koy def. Nit ku ko génnee ci cadre doomu aadama, foog ne danga koy woy wala danga koy tagg, danga koy xas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko wuutalee ak jaam ñi mooy tànn gi ko Yàlla tànn ci coobareem. Lenni Muhammadu Rasulullah nekku ca, lépp Yàlla. Mu soob ko rek mu tànn ko, bu ko neexoon keneen lay tànn ku ko neex. Loolaa soob suñu boroom. Mu tànn ko, def ko li mu ko def. Wëlbatiku nag wàccee ci moom alquran, di yónnee ci moom ay malaayika. Kon loolu mooy ay cër yu kawe la. Waaye taxu koo génn nag ci nit, taxu koo génn ci nit doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amuloon lenn lu spécial, lu exceptionnel, lu nit di def wala lu nit di yëg wala lu nit di dund wala lu mu dundul. Noonu lépp nit la. Su dul woon loolu, est-ce que daañ ko mën a yónni ci ñun ba moom mu xam lim ñuy jàngal ci suñu nite? Yonent bi lim ñu jàngal lépp ñu koy jëfe, da ko dund, pratiquer ko, ñun ñu soog koo mën a ñëw roy ko. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Waaw, nit pour nga mën ko roy kay day doon koy mën a roy. Ñun mënuñu roy mbaam di, mënuñu roy xaj, mënuñu roy gileem, mënuñu roy leneen. Nit lañu mën a roy. Moo tax Yàlla yónnee ñu nit, def ko muy nit njaay. Nee nga it yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ramm ku ko neex. Baatu ku ko neex, baat boobu daal laa jàpp ne moom wérul. Ku ko neex, loolu wérul tamit. Man za allazi yashfau indahu illa bi izni. Yawma izin la tanfau shafaata illa man nazina lahu rahman wa radiya lahu qawla. Bésu pénc ma kenn du fa ramm lu dul suñu borooma lay jox ndigal. Te Yàlla du juum, du jaawatle, du jànnaxe, du fakki jëf, du sànk jëfi jàmbur. Ramm nag bu ñu ko doon misaal ci suñu dund ñun, ci examen yi xale yi doon def fan yi lañ koy misaal. Repêchage. Koo xam ni kii xëy na mi ngi doon def examen, manqué na ko quelques points, ñu seet nuñ ko dimbalee, ndax xam nañ ne dug yaafusam, dug caay-caayam, dug yambareem, waaye xëy na matadik doomu aadama. Waaye fekk koo xam ni kii dundam yépp da ko bees ci li ko neex, nekk ci boppam, lu Yàlla tere ma nga ca, lu mu santaane du ko def, nga ne dañ koy ramm. Loolu kon suñu boroom moom subhanahu wa taala, da ngeen di bëgg a weddi ay waxam, da ngeen di weddi li Yàlla wax ci alquran. Yàlla jëf la wax, i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu summa turadduuna ila aalimi alxaybi wa shahadati wa yunabbiuhum bima kuntum taamaluun. Yàlla jëf la wax, jëf leen, danaa gis seen jëf yi. Yonent bi ki ma yónni woon ci yéen dana leen seede gis seen jëf yi. Da ngeen fekki seen borom tabaraka wa taala bés pénc ma, dana leen wax moom mi nga xam ne moo xam lu feeñ ak lu nëbbu, lépp lu ngeen nekkoon di ko jëf. Loolu nag alquran lim ci wax, waxoon naa leen dinañ ci dellu si incha allah. Kon loolu nga wax moom wérut ci wet googu itam. Nee ngaat yonent bi moo jox jigéen valeur, ndax dafa fekk ñuy rey jigéen, mariage forcé, jigéen donn, dégg nga, ak xàqu bàyyi ma yeeg yooyu yépp nga wax ci alquran la nekk. Kon du yonent bi, Yàlla la. Yàlla suñu boroom moo yónni ab yonentam, bëggoon àddina li fi nekk ci yooyu soppi ko. Yàlla moo yónni ab yonentam ngir yooyu mu fekk ci àddina di ay ñaawteef, loolu deñ. Mu wax yu ko moom, mu wax kook ñim ko war a wax, loola deñ. Waaye yonent bi dindiw ko de. Ndokk nag ba nga xamee ne ci moom la jaar di honneuram, di dajeem, maanaam ci moomeem ci la ko Yàlla def, waaye Yàlla rek moo ko def, kenn du moom. Ñu ñëw nag kon ci Presse bi ngay wax naan dañoo yaakaar ne presse dafay yàq, waaye dafay defar. Waaw, presse mën naa yàq, mën naa defar. Sénégal gii day ci fan yii, weer yii, semaine yii, xaw nga mën a wax at yii, li gën a ji jëkk li jëkk a wax mooy presse bi fi nekk, ñu mën koo tudde presse boog du presse, fourre-tout la. Lépp a ngi ci biir. Ay xale yoo xam ne mënuñu sujet verbe complément, sujet verbe complément. Ay journaliste yoo xam ne journalu français rek mënuñu ko. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Kon loolu mooy d'abord problème ci presse. Ñu jóge ca presse bi ñuy wax ne boog presse buy defar la, mooy presse buy wax dëgg, presse buy dem vers l'information, di ko jottali askan wi fidèlement. Waaye presse à sensation, presse par parloo, presse politicien, presse bu ñuy ger moo fi nekk. Kon boobu presse, rey mu dee moo jaadu ci moom. Ndokk Yàlla bu réew mi am presse. Kon te bu ku yaakaar ne moom mooy régulateur bi, déedéet, askan wi ñoom wax ji ñuy waxal seen bopp ak di ko waxante ci seen biir, loolooy jiifal seen xol yi. Mais presse bi moom, su dee moom ni mu koy liggéeyale, moom day yokk problème cim réew. Nga ne Abubakar Siddiq radiyallahu anhu dafa wax ne bu ngeen ma gisee ma wàcc yoon, wax leen ma ko. Nga comparé loolu ak Ousmane Sonko. Kon Sonko nay dégloo. Sonko jarul muy dégloo. Moom mu dégloo ak mu ñàkk dégloo fi ne. Bu dégloo dana dégg, bu dégluwul dana dégg, te par force lay doon. Li am solo mooy ñi war a wax moom daañu wax ak moom liñ ko war a wax par force. Ndax noonu nag lañ doon defanteeg Macky Sall mii, noonu lañ doon def ak Ablaye Wade. Kon moom Sonko, mu laaj ak mu ñàkk a laaj, mu dégloo ak mu ñàkk a déglu, dees na wax moom en tout cas. Te du moom mooy toog naan wax leen ma nangam nangam, déedéet. Kon su boobaa mu yàqu. Moom day li am solo mooy buñ ko waxee, Yàlla na fekk mu dégg. Yàlla bu mu tëj buntam moom, Yàlla bu mu tëj buntam, Yàlla bu ñu tëj seeni bunt ba ñi nga xam ne noonu la ñu jàppee woon otage ñi fi nekkoon, ñoom ñu bañ leen ko jàppee otage. Buñ leen bindee leetar, leetar yi di agsi ci ñoom. Ñuy déglu rajo yi, di déglu télévision yi. La ma waxoon Macky Sall, di bañ a dagg nag réseaux sociaux yi, parce que foofu la rumeuru peuple bi nekk. Ngeen di déglu askan wi ba xam fu seeni wax di àgg ci yéen. Loolu laa jàpp ne Ousmane Sonko ak Jomaay ak ñi ñu àndal ñépp, loolu moo war a doon seen di déglu askan wi, di déglu askan wi. Te mën naa bañ a jaar ci presse bi, ah, ndax nit ñaa ngi ci YouTube, nit ñaa ngi ci Facebook, nit ñaa ngi ci TikTok di wax ak ñoom sans pour autant mu jaar ci presse bi. Li ñu bëgg tuddee presse bokk. Kon léegi am na foo xam ne président yi ak ministre yi ak ñooñu, buñ fa jaaree déglu, daañu dégg li askan wi di wax. Li ñuy daaneele, vidéo bi gudd na. Jakarta yi ñuy wax, Jakarta yi mel na nekk na nag léegi góom bu naqaree faj. Góom nag bu demee ba naqare naa faj, da ngay fexe ba mu doon góom bu civilisé, nga koy nettoyer, di ko band, fexe ba au moins nga mën koo maintenir le cap, comme on dit. Góomu robaale, góomu robaale du tee nga defar ko ba mu mel nu mu civilisé. Jakarta yi dem nañu ci paysage bi, bokk nañ ci léegi. Li jiitu ci Jakarta yi, su fekkee da ngeen di bëgg a jëli mesure, mooy plomber seen kilométrage, vitesse bi bokk. Ñu plombé leen à 40 kilomètres à l'heure, 45 kilomètres à l'heure à tout casser. Mooy benn, mooy benn.
Fatou ou Fatou Baba.
Benn bu njëkk bi mooy loolu. Fexe ba ñoom ñu bañ a dawati yenn xel yi. Fexe itam ba ñu bañ a def ay longue distance. Jakarta du moyen de transport sur longue distance. Nga ne mën na dem Ngumba, mën na dem Kébémer, ok. Kon looloo tax ñu def ko 40 kilomètres à l'heure. 40 kilomètres à l'heure, 30 minutes nga dem Ngumba, doy na sëkk ak barke.
Bi ci topp mooy ñu wutal leen assurance, ndax ñi ngi gaañu di gaañ nit ñi te dara du ci mujj. Assurance obligatoire. Bi ci topp mooy moto bi am ay këyit. Am nay këyit, ñu wutal ko visite technique, di xool contrôle, peut-être pas visite technique, xëy na di xool contrôle kii bi, mais mu am ay këyit yu valable. Ki koy dawalit am permis. Lu mu gàtt-gàtt war na mën am passage de permis bu ñuy jàng au moins le code de la route. Xëy na mën nañu dawal moto bi, waaye xamuñu code de la route. Ki xamul code de la route na nga bàyyi ko muy dawal, yaa ko reyloo nit ñi, yaa ko reyloo nit ñi. Loolu suñ ko defee ba pare nag, di leen fayloo ay taxes quotidiennement wala mensuellement, weer wu ne wala semaine bu ne, mën nañ ko def semaine ndax mu gën a yomb. Ñu fay nangam, ñu dugal ko ci municipalité bi, au moins ñu ne ah, ñii kat amal nañu askan wi njëriñ. Yooyu suñ ko defee au moins dana tane. Ba pare nag moto bu ne di am ñaari casque aussi, casque yoo xam ne yu conventionnel, casque yu baax, casque yu baax. Moto bu ne am ñaari casque. Loolu daal buñ ko defee au moins dañu ne wopp la, waaye wopp ju ñu mën a wéyaale la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.